Cas bi nga xam ne yaakaar naa ne mooy cas bu nga xam ne moo gën a intéressé li nga xam ne mooy sénégalais yi, mooy cas wu Zo Baldé. Zo Baldé bi nga xam ne gis nañu li nga xam ne def na ko postam. Toog na, yaakaar naa ne def nañ ko sous instruction, yóbbu nañ ko foofu ca prison. Mais dañoo gis mu def post. Yaakaar naa ne ku nekk prison du téye téléphone bay manipuler, bay connecté, bay dugal ay alhamdulilah. Zo Baldé, ñu bëri nee nañ nag dafa génn parce que li gën a jaaxal sénégalais yi mooy li nga xam ne def na ko post, bind alhamdulilah, parce que ku wax alhamdulilah mooy ma ngi ci jàmm, libéré nañ ko ci jàmm. Ban jàngat nga ci def?
Waaw, mais xam nga Mass, buñ nee Zo Baldé dafa posté bind alhamdulilah, te ñu jàpp ni ku nekk prison munta yore portable bay bind alhamdulilah. Léegi nag Zo Baldé boobu bind alhamdulilah, mu jaaxal ñu bëri ba gaa yi nekk ci di ci débat.
Wallaay jaaxal.
Zo Baldé boobu ban problème la am ak sénégalais yi? Lan moo taxoon ñuy jaaba jonge turam? Ak lan moo tax sénégalais yi focus ci moom bay jàpp ni dafa am foo xam ni foofu lañ ko war a taaj, warta mën a nekk ci biti? Xam nga am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni warta mën a nekk ci biti, am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni war naa mën a nekk ci biti. Léegi day nekk ci biti ak du nekk ci biti, lan la def ak lan lañ doon waxtaan ba ñenn ñi jàpp ni kii kat fa ay moroomam toog dafa war a toog, ba démb ñuy jot information wu naan kii kat bàyyi nañ ko, libre na. Du dëgg? Loolu mooy affaire.
Ñu nekk ci TikTok bi di doon wax ne que Zo Baldé génn na, libre na, libre na, libre na, toppewuñ ko dara, et cetera quoi.
Waaw, léegi xam nga.
Ji defoon nañ li nga xam ne moom mooy dépistage bi. Bañ ko defee, dañoo trouver ne kat que moom séro positif la yor. Kon nag moom buñ ne dafa génn, dafa libre, ban condition lañ ko génnee?
Waaw, xam nga tey buñ nee dañ kaa defal test, parce que gars yi ñun defe naa ñun ñoo comprendre problème bi nan la demee quoi. Mais ñi ko yor moom comprendre nañ problème bi nu mu demee. Parce que tey képp koo xam ne nii ñun ñu ngi téye sa tur di waxtaan si yow. Defe naa enquête moo ñu la wan.
Waaw, enquête moo ñu la wan.
Moo ñu la wan. Bu dee enquête moo la bàyyi tamit, ñun duñ ci mën dara. Parce que nekkul ñun ñoo dem ni Zo Baldé mii kat nangam la. Defe naa suñu fukki xel musu ko xalaat. Parce que crise bopp bi ñu am, loolu moo ñu ko indil, parce que dafa am ay nit yoo xam ne fooguñu ni woon loolu dana am. Loolu am, ñu am ñu si tudd, te ñooñu ñu si tudd foo yaakaare wuñu leen woon, loolu moo ñu indil jafe-jafe ñun. Du dëgg? Léegi nag su fekkee enquête moo ko bàyyi, amul problème.
Te ci yan condition la ko nar a bàyyi?
Waaw kay, mais bu fekkente ne ay live ñoo toog nii rek mu neex leen ñu bëgg ko cee bàyyi. Tamit ba tey loolu problème lay doon.
Problème bu rëy.
Parce que xam nga tey communication yu jëm ci borom ñaari tur yi. Communication yi bari na trop. Trop trop, bari na trop. Kenn ku si nekk ak version bi ni nga ko téyee di ko dérouler noonu. Ñii nag dañuy wax pour bañ bu ëllëgee suñu njaboot bañ a dugg ci cas yooyu. Am na ñoo xam ne nii nag dañuy wax pour diw sama nit la, dinaa fexe ba nga xam ni affaire bi nu mu war a garaawee du garaawee noonu. Am na ñu si xam ne nii tamit dañ naan diw sama nit la, ku ko song ma song la. Communication bi noonu la demee. Du dëgg? Léegi nag dafa am communication yoo xam ne day tëj góor, day tëj góor jigéen bi. Am na communication boo xam ne day ubbi góor jigéen bi. Am na communication boo xam ne day indi jiixi jaaxa ci bopp nit ñi ci góor jigéen bi. Ñetti communication boobu moo fi am.
Ñett ci am waay.
Yaa ngi dégg? Mais Zo Baldé, ñun bu ñu sañoon du bokk ci lim bi sax bay dem di tëddi. Mais tey ku ko gisoon tey, benn xalaat rek nga am ci moom, te nga wax ko ko ak waxoo ko ko. Lan moo la ci boole?
Ok, lan moo ko ci boole?
Koo gis fu mu toll nii, xelam ak xalaatam mooy koo ci gis ci ñoom, li nga koy njëkk a laaj mooy nan la def ba bokk ci affaire bi.
Ba bokk ci affaire bi, ci kii bi, ci loo bi.
Ci loo bi.
Parce que ñu bëri ñoo ngi naan, maa ngi déglu nag ay intervention yu bëri ci cas boobu, ñoo ngi naan Zo Baldé li tax mu publier alhamdulilah du moom moo ko publier, mais dafa am kenn ku ko ñëw seet si. Ba mu ko ñëwee seet si, moo ko jox mot de passe Jox ko adminam bi tax mu mënoon dugg ci compte TikTok am di ko liggéeyal. Kooku moo posté alhamdulilah. Loolu la ñuy wax ci thèse boobu, te yaakaar naa ne thèse boobu nit mu nees na ko dégg. Parce que nit duñ ko jàpp mu nekk en détention, mu yor téléphone am, te li ci téléphone ci biir cellule carcérale xam nañ ne c'est interdit. Waroo yor téléphone, waroo yor sax lu jege téléphone. Waaw, lu dul ñu may la ay temps yoo xam ne sa heure appel bu jotee nga dem wuy ji, dem defi appel. Lu dul visite, nga am sa heure de visite, nit ñëw seet si la. Loolu rek nga am comme privilège yi nga xam ne moom lañ lay jox. Mais li nga xam ne mooy li nga xam ne waa ji def na ko comme révélation, dama ko déglu nag ci benn waay boo xam ne te yaakaar naa ne nee nañ c'est un ami proche de Zo Baldé, moo def révélation yu doy waar yooyu noonu. Te man yaakaar naa ne loolu c'est évident ak cohérent ci nit li mu yëkkati wax ko. Yow nan nga ko gisee?
Xam nga, tey ma wax la benn affaire.
Waaw.
Gis nga ñooñu ñëpp, kuñ ci bàyyi woon, xoole ñëpp dinañ yëg ni bàyyi nañ ko.
Wallaay.
Parce que ñooñu li nga leen xamee mooy nekk ci live bi. Yaa ngi dégg. Fu nekk nga gis leen fa ñuy mbaqi mbaqi. Mu dëgg mel ni mbaxal yuy bax. Kon ñooñu boo seetee da ngay gis ni wax dëgg Yàlla lan moo lay wan ni bàyyi nañ leen seen live yooyu, parce que tey ki ñooñu ñëpp tey ku leen xam live fa tax nga xam leen.
Waaw.
Ñooñu bu ñu toogee une minute te live fuñu rek ñu ngi ci naqar.
Wallaay.
Kon ku ci nekk ci jàmm di nga ko da nga koy gis automatiquement mu live wax dara, parce que lii nii mbir la moo xam ne ku ci génn bëgg, ku ci génn boo dee nit.
Waaw.
Am na ci côté boo xam ne bëgg nga cee setal sa bopp.
Wallaay.
Du dëgg.
Wallaay.
Mais nag damaa defe ni problème bi niñ ko waxee ak ni mu demee, li ci dugal nit du ko ci génne.
Du ko ci génne.
Non. Parce que tamit am na loo xam ne bu ko nit ñi xasee sax yow jël ko ba jël sa tur ba tudd la ci ba am ñu naan non ñii nii lañ leen war a def, nii lañ war a def. Dafa naa ne bu la procureur bàyyi woon sax ne la demal ñibbi sa kër, dafa naa ne war nga kaa wax ni baal ma toog ba ci kanam tuuti.
Ah vraiment.
Parce que actuellement nii am na ñoo xam ni ñoom borom ñaari tur lu mu leen jaraloon bañ dugg ci, am na ñoo xam ne nii jaral na leen ko pour borom ñaari tur du fi am. Mais mas affaire borom ñaari tur dafa am leen loo xam ni kenn ku si nekk war nga ko poser, war nga ko question la boo xam ne kenn ku si nekk war nga ko poser sa bopp.
Boo nga ko posé.
Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Ndax borom ñaari tur dafa gan la fi?
Ah, yàgg na fi de, man ma judd sax fekk ko.
Waa léegi ndax ñi fi jiitu woon buñ ko xeexoon, est-ce que dina yegg si fii?
Wallaay.
Mais damay jàpp ni nit lu dara fu mu nekk ba am fa ndey, am fa baay, am fa ay bàjjan, est-ce que jële ko fa dina yomb?
Déedéet.
Parce que man dama jàpp ni bu dul woon feebar bi nii, defe naa jàpp ma ni dinañ am yenn problème yi daal.
Ah ah.
Parce que man damaa gis ni feebar bi la ñuy wër, parce que feebar boobu aussi tamit bàyyi ko ci biir dëkk muy dox ci biir dëkk dëli la.
Wallaay.
Kooku moom képp ku ko am dañ laa war a tegee nee xool ni ñuy def ak yow. Parce que réew mii defe naa ni ñu ñi toog ñi toogul waruñu leen koo yàqal. Parce que munoo nekk ci li nga war a nekk, toog fi nga war a toog, ku toogul indi benn feebar boo xam ne yow mi toog sax day ñëw yàq sa toogaay. Kon defe naa ni loolu jar naa wër. Ay Zo Balde génn naag Zo Balde génnul ak yooyu débat boobu noonu nit ñi di ci nekk.
Waaw.
Xam nga am na ñoo xam ne boo génnee di dofloo nit ñi, am na ñoo xam ne duñ doon dof.
Waaw.
Xam naa ni bi mu génnee di def affaire yooyu comme dénk nañ ko compte, kooku buñ ko dénkee compte sax, bu doon man la, man ma dem foofu nga dénk ma compte, man bu ma génnee li am ci yow laay wax. Boo génnee ma ne génn na, boo génnul ma ne génnuloo, ba keroog ngay génn ma jox la sab compte. Mais du ma yor compte boobu nekk fi di diaboliser nit ñi, diw génn naag diw génnul, nangam nangam. Kon yow li ñuy faj dañ koy faj, am ñu wëlbatiku wiiri ci ginnaaw di ko yàq.
Wallaay.
Parce que tey borom ñaari tur ñu ke fii képp ku jaakaar ni ñu koy xeex waruñu koo xeex, am li ñuy dindi waruñu koo dindi, yow da ngaa dof, da ngaa xamul rek. Mais boo xamee dëgg, képp ku koy xeex, yow tamit di nga xeexle loolu mu dem dañ.
Nga xeex la loolu.
Parce que tey ñi ñëw si bopp booy yi installé ko ci ba booy yi roy ko di ko def. Ñooñu bu ñu leen teeloon xeex nii, parce que génération yi fi jàll, man damaa defe ni génération bii ñoom dong ñoo xeex góor jigéen.
Ok.
Parce que lii ñu def nii, bu fekkoon ñi fi jiitu woon defoon nañ ko, ñun duñ ko fi fekk ba nekk fi di ci ubbi débat.
Du ci ubbi débat.
Mais dañ koo seetaan ba heure bii ñun ñu doog a ñëw di xeex lu xam ni vraiment fondement am dafa dëgër.
Neexut a xeex.
Xam nga, waaw, ah, neexut a xeex nii de. Mais liñ ciy def nii, buñ ko continuer jëmale bu kenn xamul ak génération yii di ñëw, mun na fee dañ.
A xeex de.
Mais defe naa ni am ñoom am nañ fi ay maamu góor jigéen, ay baayu góor jigéen. Tey jii nii doomu góor jigéen yi ñëw, ñun ñu bëgg leen a ñëw jëlee leen fi, day doy waar.
Non, day doy waar, day métti.
Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que am na fi ko xam ne bi ñuy tudd.
Lu ñuy wax affaire bi comme nga jiit ab garab rek, garab bi dem ba màgg. Racine yi boo ko boo
Waaw, boo xasee dëng mënoo ko jubbanti quoi.
Mënoo ko jubbanti quoi.
Loolu mooy affaire bi quoi.
Boo bëggee dagg garab bi moom, foog nga jublu ci racine yi.
Waaw kay, parce que booy yi nii yàggaguñ ci noonu. Mais tey ñun am nañ ku ñu ko xam ne ñun dañ koo xam te ñun biñ juddoogul ba léegi mi ngi fi di doxal ay mbiram. Moom ñan la jamonoon teel ba am jaamam ak salaamam, mosu see am benn jafe-jafe. Waxa rek kon booy yi lan moo tax ñu koy am ci jafe-jafe mooy defe naa feebar bi.
Feebar bi.
Bu dul woon feebar bi, jàpp ma ni ñoom dinañ ci am benn jafe-jafe. Du dëgg. Loolu laa jàpp daal.
Merci beaucoup Jimbori ci développement bu am solo boobu nga def. Mais beneen bi nga xam ne yaakaar naa ne aussi tamit.